Bal daara 100% bi yéen def leen nii.
Aywa.
Bal daara zawayahu.
Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Al Amine TV, ñoo am mbégte bu baax teewaat fii seen émission li ci daayira yi. Li ci daayira yi doxantu nag fii nii ba jàmm gën Jaksaaw, ñu ñëw fi seet si suñu xarit, suñu jigéen, ñu may ko daayira. Ñu ñëw ànd, damay ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi, ñu wan leen li xew tey ci daayira bi.
Doomi Abdalaay ji, doomi Abdalaay ji, doomi Abdalaay ji, doomi Abdalaay ji, doomi Abdalaay ji,
Li ci daayira yi nag, boo ko déggee nga xam ni man ak soxna Sakho mu sëñ Babacar Sy ñoo ko doon ànd di def. Tey mu am ngantu, ñu koy nuyu bu baax, di bégee soppeem yi nga xam ni dañ ko doon safoo bu baax a baax. Ñu ñëw fii tey ci daayira bi dinañ ko présenté soxna Fatima bu Al Amine.
Soppe Sëñ Babacar maha azali law qusta ilma lam talum ala aslu misli lam yakun bihara.
وبصاحب الخاتم هاتم
Waaw wallaay famnul alayhi
نارت بحزن قتال.
Mam Maodo ne mala al fuada qudatu sawqi wal hawa ala man alayna.
بحزن.
Ku ci sopp Sëñ Babacar mala al fuada qudatu sawqi wal hawa ala man wa wada.
بصاحب
Ay def leen ni ñu màggal yonent Yàlla Muhammad taami xaatimi
فنور عليه
alayna.
بحزن.
Ku ci sopp Sëñ Babacar yaa loosina.
كفى.
Sopp Sëñ Babacar yaa adiyan.
يا لوسي.
Soppe Maodo dayra bi def leen ni loxo yaa adiyan.
يا لوسي.
Adiyan.
يا لوسي.
Soppe Maodo dayra bi def leen ni loxo yaa adiyan.
يا لوسي.
Soppe Maodo dayra bi def leen ni loxo yaa adiyan yaa
سينا دفا بال.
Soo demee sal an laajal wasal an jirati bi salaam.
وبصاحب
Waaw waaw xataa mi xaatimi
وبصاحب
Mam Maodo xataa mi xaatimi timilan biya.
بحسن
Soppe Sëñ Babacar waqra salaam an taybatu sihimi xibbin ilana sin huditahu.
وبصاحب
Al Amin TV ay timi timilan biya.
دامها وبحسن
Ana soppe Maodo bayin lawum tabiina barin sadiqun inni
بهم
حلف الجوى وخرا
موطن وبصاحب
أيوة حتى ميخا صلى الله عليه وسلم.
ربي هنا
مولد بالدنتي يا رب لي إن بنت سامرة متجاوبا متساجلات حما.
Ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission li ci daayira yi. Ñu toog ak présidente bi, dañuy def dara lu laaj ko turam ak santam. Soxna si, noo tudd?
Adama Sarr. Sarr Sarr.
Adama Sarr, ban mbégte nga am tey ci daayira bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di rafetlu yéen tamit seen teewaay. Macha Allah, am na solo torop. Ah, lii d'une 100% la boo xamante ne dañ koo taxawal fii ci gox bi, mu nekk 100% Pape Gueye, boo xamante ne ñun jeune Tidiane yëpp ñoo ci nekk pour jàppale ko mu egg fa nga xamante ne fi la woykat yu mag yëpp egg, incha Allah. Loolu lañ tàmbal, loolu lañ bëgg, moom lañ taxawee nii, incha Allah, waaw.
Ku dégg présidente xam ne yéen bu dis la. Nooy dundee ak présidente biñ la def ak nooy dundee ak membre yi ci daayira bi?
Ah, diis na diisul, parce que ay borom baax la ñoom ñëpp. Jiital jël nañ ma, jiital nañ, jiital ma te fakkastaluñu ma benn yoon. Balaa ñoo def dara dañ may woo, laaj ma sama xalaat ba pare. Lépp lu ñuy def dañ sama idée lañ ciy xaar ba pare. Bu lu ma wax moom la ñuy wax, lu ma leen def leen moom la ñuy def.
Soxna Awa, ban kàddu nga ñuy mën a wax ci ku aye daayira bi tey, kiñ may daayira bi? Ndax nit ñi membre yi bari nañ, lu tax ñu tànn ko moom may ko tey daayira bi? Yan kàddu nga ñuy mën a wax ci moom?
Ah, mën naa ne de li tax ñu yëkkati daayira bi jox ko tamit ak fiñ ko teg ci daayira bi, nekk na nit koo xamante ne nit ku simple la, nit ku am fulla ci boppam, nit ku am fayda ci boppam, bëgg tariixa bi tam, am pas-pas ci daayira bi, am objectif ci 100% bi. Gëm naa ne sax man place bi ma taxaw, bi ma war a taxaw, taxawuma fa, moom moo taxawee place boobu instant yi, parce que man sa dëgg sama liggéey permettre ma yenn temps yi. Lépp lu ñuy def dama naan ko xalaatal nga def ci rek mu def. Fi ma taxaw ci président bi, tur bi moo fi nekk rek, mais taxawaay moom moo ko taxaw, mën naa ne waaw.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, kontaan nañ lool ci yéen, di leen ñaanal Yàlla rek. Yéen tamit fi ngeen bëgg a egg, yal na leen fa Yàlla eggal ci barke turandoo télé bi, ngeen am ay télé yu mag a mag a mag, ñëpp dégg leen fi sori ci barke Al Amin, incha Allah. Kontaan nañ ci yéen torop, merci beaucoup.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, ñoo ko déggandoo mbokki internet yi. Dañuy def dara lu bàyyeeg borom daayira bi, kiñ may daayira bi, soxna Mami Ndiaye, mu wax ñuy kàddam ci bés bi tey. Mbokki internet yi, yéen ñuy ànd ak ñun ba ci léegi ci li ci daayira yi, ñu toog ak nag borom daayira ki waral ñu déplacé wu ñëw fekk ko fii, muy soxna Mami. Soxna Mami, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen fay nuyoo, di leen delloo ziar bu baax a baax waa Al Amine TV, di kontaan bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay, am na solo.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Soxna Mami, ban mbégte nga am ñu may la tey daayira?
Waaw, xanaa kontaan rek si waa 100% Pape Gueye, parce que boo xoolee fii ku si nekk am nga daayira, mais dañuy def benn rencontre boo xamante ni chaque un mois benn membre AS. Léegi nag ku si aye rek, macha Allah, ñëpp dañuy bàyyi seen daayira ñëw teewal la, mu nekk lu am solo nag, mu ngi noonu.
Soxna Mami, ban relation nga am ak nit ñi ba tax nga woote tey ñëpp wuyu? Macha Allah, woote ñu wuyu la yombul, te gis nañ mbooloo mi wuyu si nañ la.
Waaw, am ak ñoom jàmm ak salaam rek, parce que nit ki moom soo yëngu ci daayira am ak nit ñi jàmm ak salaam, lépp loo xewle lañ lay mën a teewlu.
Mooy noonu, jàmm ak salaam daal, xam naa ne ci la lépp xaj, moo indi lii tey.
Yan relation nga am ak borom 100% bi muy Pape Gueye?
Waaw, borom 100% bi moom dafa nekk koo xamante ni daanaka daayira yi fi nekk yëpp moom moo koy way. Soo xoolee daayira yi fi nekk ci Diamaguène Diacksao bëri na, mais moom moo koy way, moo ñu gën a farlu daal. Tey jii mun naa ne daayira bi sax moom moo siy jiitu ñëw way si, xam nga di way ba nit ñi ñëw, macha Allah. Mu doon nag lu rafet, ñu ne fierté si Pape Gueye parce que bu ñu wootee mu wuy suñu xale ak mag ak ndaw ci yam, dañuy bégal, dañuy wayal, di sa jàng yi fi jàng sànq mu nekk lu am solo. En tout cas daal ñu dañoo kontaan si moom, di ko ñaanal Yàlla xéwal ak sutura gu bari bari, macha Allah. Li mu bëgg nag ci xadara Maliki bi moo ko xam, Yàlla ko suñu borom defal ci barke yonent bi.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga remercier ñi nga bëgg a remercier.
Waaw, ñu ngi remercier waa koñ bi yëpp, di leen jaajëfal, di remercier sama xarit yi, sama dëkkandoo yi, sama am ni jàmm yi, di remercier tamit waa Al Amine TV, di wax ne kontaan naa ci ñoom bu baax a baax, donte ne maa ngi fay liggéey, waaye tey moom damaa kontaan bu baax a baax. Di leen jaajëfal, di la remercier yow mi, di kontaan bu baax a baax.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Bu ñu Al Amine TV ne Mami Ndiaye yaa def lu baax li war a tax ñu bàyyi ñu déplacé wu ñëw fekk si la fii. Yéen a ngi ànd ak ñun ba léegi ci émission li ci daayira yi, ñu taxaw ak porte parole daayira bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki internet bi. Sëñ bi, tur bi?
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo tudd?
Seydina Niang.
Seydina Aliou, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi, nga wax ñu daayira bi ban kañ lañ ko taxawal ak lu waral ñu taxawal ko.
Waaw, avant tout d'abord dañuy sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Daayira bi ren la def un an. Waaw, dañoo seetlu ñun dañoo am fi benn jàngat bi nga xamante ni mu ngi tudd Serigne Pape Gueye. Waaw, gox bi yëpp ràññee ko ni mën na way, mën na lu muy def, mais dañoo seetlu si gox bi ñu nekk ñi dañuy gis ñu bari dañ koy jéggaane dem di indi yeneen jàngkat. Léegi nag looloo waral ñu toog ubbil ko, créer ko groupe WhatsApp. Biñ ko créer ne def ko 100% Serigne Pape Gueye bu Al Amine. Ah, ñuy sant Yàlla bu baax, te bañ ko defee boobu ba léegi tamit ñu ngi siy sant Yàlla, ndax ñu ngi si gis ay avancement yu baax. Te wax dëgg fa Yàlla, te luñ si tax a jóg mooy ñu jàppale ko bañ dégg ko fu ñuy dégg jàngkat yu mag yëpp, waaw.
Amiin, macha Allah, kàddu yi am na solo. Bu ñu waxee daayira nag, xam ne am na ay sart yu ñuy teg ba daayira bi mën a dox. Yan sart lañ teg ba daayira bi agsi fii mu agsi fi tey?
Waaw, daayira bi sart yi moom yaakaar naa bariwul, ndax bu si njëkk mooy dañoo ut suñu président muy Serigne Ismaïla Sall, mooy way noonu. Am nañ présidente muy soxna Adama Sarr. Sarr yi mooy 17h lañuy commencé, 17h30, 20h30 ñu def ñaan. Am nañ tamit réunion bi nga xamante ne dañ koy def chaque quinzaine. Dañuy xool suñu membre bureau yi, ku nekk da nga ciy aaye. Boo ko aaye tamit ñu waxtaan li nga xamante ni mooy jëmale daayira bi kanam. Te bu ñu ñëwee si daayira bi surtout dañuy toog di dal, xam ni daayira daara la, te mun nga fa defaroo it, mais it mun nga fa yàqoo. Waaw, sart yi fi am moom bari na. Bu si njëkk mooy du ñu ñëw nañ ànd ak yar ak teggin, ba képp ku ñëw si daayira bi rek xam ne daayira bi nii kat daara la te dañ fiy jàngale, waaw.
Macha Allah, di la wax ban lan ngeen soxna Mami mi aye daayira bi tey, lan mooy taxawaayam ci biir daayira bi ba ngeen may ko daayira tey?
Waaw, soxna Mami, avant tout d'abord bu ñu ko santee ba gërëm ko ba pare, taxawaayam si biir daayira bi bëri na te yaatu na, ndax wax dëgg fa Yàlla jigéen la, mais jigéen gu mën góor la, ku am pas-pas la ci wàllu xadara tijaan, waa wàllu kër Seydi El Hadji Malick, ku si am pas-pas la. Ndax boo xoolee lii nii moom moo ñu si gën a poussé, Yàlla xam na ko, moom moo ñu si gën a poussé. Tey 100% Pape Gueye bu demee ba toll fii, Yàlla ak moom la, Yàlla ak moom la. Kon tey moom buñ demee ba toll fii nii, Yàlla ak moom la. Duñ def loolu rek di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, moo xam lépp lu mu bëgg Yàlla na ko ko Yàlla defal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam, amiin, incha Allah. Di la wax soxna Mami, kon ni nga fi nga teg sa tànk foofu la bu ko teggi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jaajëf.
Ba léegi ci émission li ci daayira yi, ñu taxaw ak benn membre, dañuy def lu dul bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, wax ñu ban membre la nekk ci biir daayira bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Khady Ndaw.
Yow ban membre nga ci biir daayira bi?
Membre organisation.
D'accord, ban mbégte nga am tey ci daayira bi ñu may soxna Mami, ak lan moo waral daayira bi tey?
Ah, macha Allah, kontaan naa bu baax. Mami moom soxna bu baax la, moo tax ñu teewal ko. Ñu ngi kontaan ci waa 100% bu baax a baax.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Incha Allah, merci beaucoup.
Mbokki internet li lañ leen indiloon ci seen émission li ci daayira bi fii nii ci Diamaguène Diacksao, soxna Mami aye woon ko.
Man mi maa leen fi teewaloon, soxna Fatima bu Al Amin, waroon cee àndal suñu jigéen soxna Sakho, mu am empêchement. Ñu ngi remercier bu baax équipe technique bi nekkoon ci ginnaaw ci caméra bi Adjuma Sow. Ñu ngi jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje beneen émission incha allah.